Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi bàyyi xel Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, amati mbégte jàkkaarloo ak yéen si waxtu yu mel nii. Comme ni leen ko baaxoo di waxee, xam ngeen ni jamono jile ñi ngi si période électorale, mois weer bi ñu nekk di novembre, ñuy waajal élection législative yi, ñu jàpp ko le 17 novembre di dimanche bi ñu dëgmal, incha Allahu rabi. Tey nag mu yemook àjjuma di jour bi nga xam ne si lañu war a campagne électorale bi si bu minuit jotee, incha Allah. Ñu dalal nag leader politique boo xam ne ñu bari ràññeet leen ko fii ci diwaanu Sénégal, rawatina département bu Mbacké, muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, bokk ci coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba, bokk ci liste nationale bi. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan tolluwaayu campagne bi, bilan bi ak électoral bi nga xam ni élection yi nga xam ne ñu ngi koy waajal dimanche, incha Allah. Serigne bi, ñu ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo ak yow, jàkkaarloo aussi tamit ak Sénégal yi, rawatina waa Touba, ci seen bu am solo bi nga xam mooy Rafah TV. Di sant Serigne Mountakha bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di fas yéene aussi tamit waxtaan li nga xamante ni mooy amal njariñ dëkk bi ak réew mi ak département bi. Ginnaaw bu rafetlu aussi seen taxawaay, di wax rek ni dugg nañ ci campagne bi bisimilahi rahmaani rahim, ñu war ko jeexal tey alhamdulilahi rabbil alamina. Am na satisfaction totale, alhamdulilah. Dem nañ ci kilifa diine yi, sàkku su ñoom ñaan, tàmbali nañu ni ñu war a waxal, waxtaan ak ñoom. Lu des rek mooy dimanche, incha Allah, pare nañu moom pour que incha Allah jël ndam lu bu neex Yàlla.
Ñëw nga ci léegi sax, tàmbali nga ko muy campagne électorale bi. Tey ngeen tolloog 21 jours ngeen nekk ci dagaan baatu askan wi ngir waleen a teewal ci élection, ci législative yi. Tey boo doon def benn bilan ci askan wi nga xam ne jot ngaa dem si ñoom, particulièrement département bu Mbacké, ni leen accueillir ak li ngeen leen yebbi seen ay programme, am ngeen yaakaar que ni le 17 da ngeen gañ élection yi?
Waaw, xam nga campagne bi, comme ni ma ko wax, bi ñu si duggee ak bisimilahi rahmaani rahim, war ko jeexal alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun li ñu war def, def nañu ko. Li ñu war askan wi, wax nañu ko askan wi. Mais damay tàmbali rek si loolu, mooy jaale kilifa diine yi fi jot a jógee, muy xalifa sëñ Baara Jenn bi fi jot a jógee. Jaale tamit ministre Moustapha Ba mi nga xam suñu xarit la, ministre des finances bi fi jot a jógee. Jaale aussi tamit waa Pastef, ñaar ñi nga xam ñàkk nañ leen te àndoon ñoom seen karawaan, muy ay xale yoo xamante ni doomi dëkk bi la, te malgré que bokkuñu fu ñu jëm ci politique, waaye ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Demoon nañ jaale ji leen. Tey am na ko faatuwaat koo xamante ni bokk na si ñoom. Kon ñooñu dañuy leen di massawu, di jaale famille bi, parce que àddina nii rek lay demee. Waaw, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti. Loolu Yàlla mu ngi koy bind di wax kullu man alayhaa faanin. Booba pour nit ñi bàyyi xel ne lépp lu mas a lu am bakkan bu mas da nga mos dee, lépp lu mas a tooy lu nekk da nga wow. Mi ngi koy jëmmal di ko fi ne. Loolu mooy wane tamit ni bis penc ëllëg dana ñëw, te ni mu ko waxee noonu lay demee. Loolu moo tax il faut que ñu massawu leen, jaale leen. Vraiment muy ay xale yoo xamante ni ndaw lan demee na ndaw. Voilà. Kon li ñu war a def si askan war ko wax, dañoo am benn programme boo xamante ni le programme législatif la woon. Am na foo xam ne bu ñu demee daan génne programme législatif pour wax ak askan bi ñu war a dégg. Mais am na si ñoo xamante ni da ngay dem leeral leen danse yi nga xamante ne mooy li war a ñëw ëllëg ak situation bi ñuy mën a def pour éviter danse yooyu noonu. Ndax nit ki mën nga ko jox mu liir, mais am ñoo xamante ni li ngay wax ñuy dégg lan mën a gën a dégg. Loolu moo tax que ñun ponk yi nga xamante ni bind nañ ko si mooy dañuy fexe ba Assemblée nationale nekk assemblée nationale day wuyoo turu askan wi, bañ a nekk assemblée nationale di Pastef, di Pastef fa comme ni mu nekk Pastef si gouvernement bi, nga xam say ay nitam kese lay jël. Du ñu wax leen loo xam lu amal solo réew mi la, xuloo, xeex, tàgg sante, werante, loolu lañ bëgg. Assemblée nationale bi ñu jëm mu bañ a mel ni assemblée nationale gën assemblée nationale boo xamante ni mooy bu 14e bi, 15e bi gën ko. Loolu nag engagement bi ñu am en tant que Cheikh Abdou Bara Dolly, doomu dëkk bi, bu leen ko waxee war ngeen ko gëm, parce que ñun ñin àndal ci liste Amadou Ba jiitu ko, muy lu coalition Jàmm ak Njariñ, muy bulletin bu vert blanc bi am guy gi ci wet gi, photo Amadou Ba ne si tama nekk si numéro 9 ci liste nationale bi. Bu ñu ko wotee ba na am majorité assemblée nationale, nga xool maanaam ñu ne si liste bi ñëpp dañoo am expérience. Nga jël maanaam comparé ko ak yeneen liste yi fi nekk. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam bëgg nga jàmmi réew mi, bëgg wote loo xam ne développement Sénégal, rawatina Touba, coalition Jàmm ak Njariñ ngay wote. Mais boo jël tey Pastef, ñu de si liste bi yëpp kenn amu si expérience. Ay ndaw la yoo xamante ne dañoo bokkoon ci parti bi, mosuñoo falu. Kii ñëw na, xam na leen, bëgg leen a jël indi leen assemblée nationale ngir ñu nekkal fa Ousmane Sonko, bañ faa nekkal parti politique, maanaam réew mi. Parce que li la koy mën a wax mooy am na ay ñoo xamante ni xamuñ sax Jomaay, faale wuñ Jomaay.
Te Diomaye amul benn nit boo xamante ni mën na ni Diomaye moo ko joxe ci liste Pastef bi. Ñëpp Ousmane Sonko moo tëdd bureau, tànn ay nitam, présente leen sans avalu Diomaye. Ëllëg luy am mu téye ay député pour santas Diomaye. Léegi nag Sénégal bu fekkee bëgg nañ loo xamante ni tey loolu bañ a am, mooy il faut ñu baale la route Pastef ci xel bi mu yore pour bëgg indiwaat li am entre diggante Mamadou Dia ak Senghor, nga xam ne gouvernement bu ëpp doole président de la République lañ bëgg a teg. Te loolu man am na lu ma si jot a yëg, am na jot a xam, te loolu xelu Ousmane Sonko la, parce que bi nekkee ci opposé man ak moom doon nañ ci wax. Beneen bi mooy nga xool liste Pastef ñen fa tànn ak liste yi ñu yor par rapport ñun tànn. Bu fekkee da ngay wote rek ngir xam-xam, ngir bëgg réew, nekk patriotisme, da nga wote liste Jàmm ak Njariñ. Bu fekkee da ngay wote nag pour topp nit ki si loo xam ne lu wax du ko def, loo xamante ni ñama àndal saago day saa kilifa diine yi, ñoo xamante ni bëgguñu dëkk bi, mën nga wote kooku ngir seeni wax. Bu la neexee ñu tànn. Ndax nit nag ñaara mën a am: kii damay nax, li may nax neex na ma, dama koy tànn, wala kii ni mel si solo ak wax lu dëgg neex na ma, wala kii nga xam dafay fat ñiy saaga Sëñ Tuubaa, la ñuy saaga Sëñ Tuubaa neex na ma, dama koy wote ngir ñu gën a continuer saaga Sëñ Tuubaa. Loolu subaa responsable doomu aadama moom mooy loolu. Mais daal ñun en tout cas teg na loo xamante ni développement la, fexe ba ndaw ñi am liggéey, fexe ba jigéen ñi am ay financement, fexe bu baax bitim réew diaspora bi mën a gisaat seen bopp si doxalin réew mi. Ndax am nañ projet boo xamante bu ñu ko yóbbu assemblée, mooy bépp muudu muudu bu nekk foo mën nekk bitim réew, as oto yi ñu limité woon dañ koy dindi, dindi limitation oto day dañ, passeport yi dañ koy yokk yóbbu ko 10 ans, léegi du nekkati 5 ans. Dañuy fexe ba nga xamante léegi képp koo xam muudu muudu ko di jóge bitim réew du ñëw ba wàcc aéroport, dañu def traitement spécial boo xam ne dootoo nekk di sonn ci biir aéroport bi, ñu lay jafe bind ay jafe-jafe ak ay subaranke, parce que mënoo nekk réewum jàmbur di sonn, ñëw si réew gën a sonn la nga doon sonn ci réewum jàmbur. Loolu bokk na si programme yoo xamante ni mi ngi suñu programme ak suñuy procès yoo xam ne dañ fexe pour défendre taxawu immigré yi nekk diaspora bi, fu waay mën nekk, muy Afrique, Europe ak Asie ak Amérique fu nekk. Loolu sax dana dem ba nga xamante ni dañu taxawal tamit benn ay nit yoo xamante ni tey avocat spécial yi doon yoo xamante ni dañ koy jagleel diaspora bi, nga xamante ni ku fa am jafe-jafe, avocat yooyu ñoom ñooy jëg uniquement pour défendre leen. Nga xamante ni tey consulat ak ambassadeurs yi nekk foofu dana gën a maanaam veiller ci soxla askan wi par ñu wee si bañ ci affaire politique comme ni amoon si nguuru Macky Sall. Loolu lépp bokk na si suñuy programme ak suñuy projet yi nga xamante nañ ko fexe ba am banque des femmes dafa war a am, parce que jigéen dañoo war a am seen banque bopp. Banque de diaspora dafa war a am, mais rawat na banque murid, parce que murid dañoo war a am seen banque, parce que tey économique réew murid ñoo ko téye. Mais pourquoi ñu jël xaalis di ko dugal ci ay banque yoo xam ne ay ngóor jigéen la, dañ si ñoom ñoo si ëppale, ak ñi nga xam gëmuñu Yàlla, gëmuñu sëñ bi? Loolu lépp war nañ ko xoolaat, te loolu pare nañu pour accompagner leen, am banque murid boo xamante ni képp koo xamante ni tey àll sëñ Tuubaa yi fi nekk ak yooyu yëpp ñu ko jël du ko dugal si banque boobu noonu, mooy développé nga xamante ni day nekk loo xamante xalaat lay doon, nga xamante du am tey ay intérêt comme ni ko lislaam santaane ñu defee ko noonu.
Wax nga ko léegi, programme daanaka lu bari dafay concerner au niveau national, mais ci département bi gis nañ jafe-jafe yi département Mbacké di dund, particulièrement commune bu Touba. Seen programme législatif ndax sóoraale ngeen ci commune bi?
Waaw, xam nga Touba dafa nekk dëkk bu spécial, te na ma doon taxawaa Assemblée nationale 2017 bi ma falee ba lépp loo xam ne dafay jóg si mu yéene bu ñaaw ba état am jëme ko si Touba, ma gàllankoor ko. Loolu mi suñu programme, loolu muy continuer, parce que premier objectif mooy daan baare route Macky ki nga xam mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba leen bëgg a def Touba muy imposé leen pour ñu war a fay ndox ci 5 ans yii ñëw ni dinaa daan baar route boobu.
Ah bon, loolu la ñu bëgg.
Loolu mooy seen objectif, loolu mooy seen programme, te wax nañ ko sëñ bi. Ndax ki nga xam mooy Cheikh Tidiane bi ñëwee nee nañu ndox bu neex bu ñëw Touba Lac de Guiers bi dañu fexe ba Dakar na muy fayee du bokk ni Touba di fayee. Loolu lépp ay wax la, fayum ndox ñooy tolloo, parce que contour benn contour lay am. Kon jàpp naa ni dañoo bëgg a imposer Touba li sëñ Moudou Moussa nanguwutoon Senghor, nangulu koon tubaab li, sëñ Fall nangulu ko Senghor, Abdou Diouf nangu, sëñ Abdoulaye nangulu ko ko woon, Serigne Saliou nangulu ko woon Ablaye Wade, tey ñu bëgg ko imposer sëñ Mountakha ci ndigulu FMI ak Banque mondiale pour Touba dafa war a fay ndox. Te loolu seen yéene la, parce que wax nañ ko ba ma dégg ko, te wax nañ ko aussi ci kanamu Touba, wax nañ ko ci kanamu sëñ bi. Léegi nag est-ce que man dina ma jaaroo yellu si man 2017 Mansour Faye wax ko Assemblée nationale, ma taxaw kaas loolu ba loolu amul, xeex ko si nguuru Macky Sall ba amul, nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñëw, ma leen di seetaan ñu def loolu, dee dee wuute ko moo ma gën a loolu am sama kanam, parce que sag la boo xam ne dañuy sag dindi worma ak sag bi Touba am Ci au niveau national ak international, parce que tey bu fekkee neen 2 millions personnes ñoo yeewoo Touba depuis maanaam ñu fondement Touba ba tey, Touba am statut spécial boobu noonu. Li ko waral mooy titre foncier la, Sëñ Touba ko moom. Lan moo waral titre foncier bi? Mooy Sëñ Touba dafa ñaanal borom jaayante ba jox ko dëkk bi. Léegi ay xale yu ndaw ñëw bëgg a jël réew mi, bëgg li Sëñ Touba ñaanoon ba am ko, li fi Sëñ Muntaxa ay waajuram ak magam nanguwutoon, ñu bëgg ko imposé ko ci biir dëkk bi. Est-ce que man bu ma dee gor nekk taalibe Sëñ Touba dana jaaru man may accepter loolu? Loolu bokk sama combat bi nga xamante ni dinaa continuer ak loolu ba loolu du fi am, ndax mën nañu am ndox te duñu ko fay comme di ko jox état bi.
Nga yaakaar ne am ndox mu sell te gën di ko fay gënul am ndox mu baaxul mi te ñàkk.
Xam nga ndox mu baaxul moomu noonu ci nga judd, ci laa judd te wàññiwuñu dara. Ndox dafa war a am.
Bari yéen def ne ndox mi baaxul.
Ndox dafa war a am mu sell mu baax, waaye buñ ko dee def nan ko organiser jox ko muriti Sëñ Tuubaa mu yem si biir dëkk bi. État bi bañ see am benn responsabilité ak FMI ak Banque mondiale, parce que bu ne 2 millions de personnes ñoo yeewoo seen Touba, ñu ne waaw, mais pourquoi 2 millions de personnes di yeewoo Touba ba pare duñ fay ndox? 5 milliards de pertement par état par weer état du Sénégal. Mais ñoom ñu ne leen léegi da ngeen di jënd subvention bi nga xam ne moom ngeen def ci dund bi, dund gi yokk na fi mu may wax ak yow. Da ngeen dindi subvention bi nga xam ne moo nekk ci courant bi, courant bi yokk na fi may wax ak yow. Ñu ne mais da ngeen di fexe ba impôt Touba pour ñu fay ndox, parce que 5 milliards yooyu ñu war a fay par mois mën naa dugg ci keesu état pour de rembourser bor yi FMI am ak Banque mondiale.
Programme boobu ñu ko tëral?
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye lëkkaloo seeg waa Chine pour ñu finance 600 milliards projet boo xam ne day jógee Dakar ñëw Touba. Financement yooyu sax dañ ko wax, mais mënuñu ko am fii 5 ans. Mais xam nga jëf ju ñaaw ak xalaat bu ñaaw bi ñu am rek pour jëmee ko Touba, loolu lañ bëgg a baare. Boo tax ñu laaj baatu askan pour dellu ensemble, parce que dañoo war a jàkkaarloo ñoom, ndax bu ñu nekkul ensemble ñoom li ñu bëgg def si Touba si jëfam bu naaw du am ku leen ko wax, ku leen ko baare, parce que ña fay nekk te dëkk si dëkk bi député Pastef la ñu nekk, mais duñ dekk député Touba. Parce que li koy wane rek mooy à tout moment Ousmane Sonko jël décision, décision Ousmane Sonko moo leen gën a ñor si décision sëriñ bi. Benn bi Ousmane Sonko wootee fi nga xamante ne mooy arène nationale, wut nañ milliard jox ko. Bi sëñ Mountakha woote pour ñu defar ay kër, milliard lan sàkk woon te am nañ milliard boobu. Bi sëñ Mountakha ne nan defar ay kër 250 kër ba tey matagul. Bu sëñ Touba naan ko sëñ Touba mooy mu jaddit, Ousmane Sonko taxaw naan ko ñu moom mu jaddit la.
Mais est-ce que loolu nekku ci waxin rek?
Muy ñaar, déedéet, amul benn waxin moo am. Mooy da ngay gam-gam la sa bopp ak sëriñ bi, ñu dool si far ngay bonde di gong di def lu n'importe quoi, loolu neex nga def ko si dëkk bi. Mel ni yow da nga jël xale yi tey tënk leen si benn buum, nos leen ñu nekk sa sëriñ, même da nga leen laaj àddiya di la sujootal di la wayal way yoo xam ne da nga ko daa wayoon sallallahu alayhi wasallam. Yow nga xam ne lii lu la defal du dëgg, ci ay fen la nekk, nga bàyyi ko ci. Mais imagine tey jii ku si mel ni man bu ma taxul jàkkaarloo ak ñoom wax si loolu, mais su boobaa kan mooy défendre yoon bi, kan mooy wax yoon bu Cheikh Omar Diagne tey jógee saaga Sëñ Touba wax ne jumaa ji sëñ Modou Moustapha fondement si ñu franc maçon mi ngi ci, yow naqar na la, naqar na ma, naqar na képp ku di taalib ba ci sëriñ bi nga xamante mooy Sëñ Raphaël mi moom ngi fi. Kon jàpp naa ni tey ñun bu ndee ay murit, doomu sëriñ Fallou bi li mu wax ni képp koo xamante ni yaa ngi dund sëriñ Touba mu gëm ko, ñiy wax sëñ Touba wax ju ñaaw sanctionné woo leen, lan wax da nga see ànd.
Mais est-ce que loolu nag du dëgg la ñuy wax que ni Cheikh Abdou day politique sëriñ bi, fu mu taxaw rek baatu sëriñ bi moom lay utiliser ngir mën a gàkkal ñeneen ñi, ngir mën a défendre boppam?
Man sëñ Touba laa am, aw ma keneen, man wanewuma keneen, sëñ Touba laay wane.
Kon da ngay nangu li ñu wax.
Déggoo li ma la wax, lu mu wax sëñ Touba d'accord naa si, waaye dama wax ni sama bakkan bii, sama jëmm ji, sama alal ji ma yàlla may, sëñ Touba laa ko jox. Ku jox sëñ Touba lépp kay, leneen looy wax lu dul sëñ Touba. Te li may wax nag, maa ngi wax ñooñu wax noonu, lan moo laa ci wax man sama intérêt bu jëm si man, lu dul intérêt sëñ Touba. Te intérêt sëñ Touba mooy intérêt Sénégal, mooy jàmmi réew mi aussi. Parce que tey bu ma fi nekkul défendre sëñ Touba, kan mooy défendre sëñ Touba? Man sama maam défendre sëñ Touba, sëñ Touba défendre diine, défendre yoon sallallahu alayhi wasallam ba am li mu am. Man yoon boobu nga xamante ni mooy yoon bi gën a gaaw pour am la nga bëgg, mooy défendre sëñ Touba. Man moo gën a gaaw si man di, moo may alal, moo may tur, moo may li may. Léegi lan laay di wuti leneen? Lan moo tax ma bëgg défendre beneen nit? Lan moo tax ñu ne ñooñu di wax loolu di défendre beneen nit mu gën a leen sëñ Touba? Ñoom nan xam loolu? Parce que Cheikh Omar Diagne mi wax loolu, lii nga wax sëñ Touba ni képp ku di murit naqar wala doo murit, doo jullit. Parce que tey mënuma nangu nit koo xamante ni dafa wax ni Serigne Touba mii jumaam ji mu gën a bëgg santaane woon ko, sëñ Modou Ma def ko, sëñ Fallou àggale ko, sëñ Blade yokk ko, sëñ Sall def ma def ba sëñ Mountakha tey yeesal bi mu ne jumaa ji am na seen franc-maçonnerie. Yow dégg nga ko, naqar na la. Lan moo tax mënoo jël seen responsabilité, naqar googu mu la naqare nga faj ko si li nga xam moom mooy saayir si, bàyyi sëñ Touba baatin bi?
Mais est-ce que loolu nag concerne wu Cheikh Omar Diagne rek en tant que personne?
Cheikh Omar Diagne kan moo ko fat, kan moo ko fal, kan moo ko jox doole, kan moo ko jox sécurité? Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Bu fekkente Cheikh Omar Diagne dafa def ni maanaam sëriñ si dip tam xarit ba keroog gàmm di jot, lépp loo xamante moo leen laaj ay addee li ñu si leen jox lépp dañuy blanchiment argent.
Loolu du wax ju tegguñu. Mu ne xasaat Sëñ Tuubaa yii muy Masaalikul Jinaan, Jafaru Nafis, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, li nga xamante mooy lépp loo xam Sëñ Tuubaa bind na ko, dañ ko war a yëraat, rawat ni mu teg yoon sa salaam, parce que mbind mi baaxul. Cheikh Omar Diagne loolu mu wax naqaruma. May sëtub Sëñ Tuubaa, nekk taalibe Sëñ Tuubaa, nekk Assemblée nationale, lu am Sëñ Tuubaa may ma ko, bu ma ko waxul léegi lan laa war a wax?
Est-ce que nag
Léegi nag bu ñu taxawee Assemblée nationale, man ma kaas loolu, ñi nga xamante ñoo ko war a kaas bokk ci Pastef, sant Mbàkke, di wax ni ñoom ay jeeg lan, Ousmane Sonko la ñuy sëyal. Est-ce que loolu war naa tax man Cheikh Abdou Bara Dolly jàpp nit wala jàppale nit dana ma tax ma bàyyi Sëñ Tuubaa di défendre Sëñ Tuubaa? Jamais de la vie. Sama tàggoog Ousmane Sonko, parce que 2022 booy yi wax nii man maa la njëkk si Sonko. Ba may ànd ak moom 2018 boobu xamuñu Sonko. Ousmane Sonko ba muy amee dossier 94 milliards di ko ma ko jébbal confiance, ma koy défendre ci commission enquête parlementaire Assemblée nationale, boobu booy yi xamuñu Sonko. Li ñu tàggale mooy Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom laa am, moom moo ma gën a lépp. Moom laa gis ay nit yu bokk ci Sonko di saaga sëriñ bi, di traité sëñ bi jëfin wo traitement bu ñaaw. Ma ne ko ñii dàq leen, mu ne du leen dàq. Ba pare ñaareel bi mu loi ngóor jigéen bi ñu ànd man ak moom, ñu waroon koo wote ci sama oto, déggoon ko promesse population bi, mu del ci ginnaaw ni loi boobu duñ ko wote, day toloore góor jigéen. Man ak nit bu fekkente say wax mënoo koo sàmm, li ma am muy Sëñ Tuubaa mënoo ma ko joxal cër, bàyyi la jàpp sëñ bi laay def. Loolu mooy sama problème ak Ousmane Sonko, du leneen.
Mais est-ce que nag du manque d'argument? Parce que boobu ba tey campagne bi yu bari ak plateau yi ngay toog, li ngay njëkk a wax rek mooy Serigne Touba ñi bugguñu ko wala dañuy xoqatal waa Touba, ainsi de suite. Est-ce que du manque d'argument bu tax nag am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne askan wi ñi ngi koy dund, war nga see ñëw dut baaraam au lieu que.
Xam nga, argument am ko mooy gis loo xam ne ñu ngi koy def te du dëgg, bi du yoon, jaaruwul, nga wax ko. Loolu mooy argument. Xam nga lan mooy nekkul argument? Mooy ki nga xamante ni li muy wax daf koy wax ngir am ay baat. Falu député teewul ma tudd Cheikh Abdou sant Mbacké, Sëñ Tuubaa di sama maam. Député yokku ma, parce que avant may nekk député aji naa Màkka, am na ay kër, am na ay oto. Sama salaire u assemblée nan woo Sénégal gépp, dama ko may askanu Touba. Weer wu nekk bu ma Yàlla jógee ma fay ko sama salaire. Na ma koy def bu si banque bi jël la muy jël pare, li des dañ ko day la, moom la ñuy xëcc courant, moom la ñuy jënd ay machine wal, moom la ñuy maanaam jënd ay moto pompe yi ngay gis dëkk bi. Essence boobu noonu moom nga gis ñu koy partagé ba ci jumaa ji nga xam mooy jumaa Sëñ Tuubaa ji. Essence ban doon jël di ko dugal si oto yi muy jëli imaam yi, man maa ko daa joxe. Lu xew si jumaa ji ma dugal sama loxo. Loolu sama àll joxante ni foofu lay jógee. Kon bu fekkente ne tey ji loolu manque argument la, ñi koy wax dañoo am complexe, parce que ñoom gëmuñu Sëñ Tuubaa. Kon te buñ bokkee ci yoon bi, xam ne ba ñu nekkee kese sans politique kenn déggu leen woon, Ousmane Sonko tax ñu gën a siiw ñeneen, ëppale seeni waajur. Kooku kon nan xam ne ku ñoo am complexe, waaye man awma complexe, parce que fii may wax ak yow nii, député yokku ma, politique daf maa wàññi. Ci laa dugg kaso, ci la sama entreprise, ci la nangu samay kër, ci la sama doom feebar pendant 2 ans mu nekk hôpital. Nit nag booy ànd ak moom nga am ñaari xew, bànneex ak naqar. Sama yaay gaañu, may ànd ak Ousmane Sonko, jaale siwu ma, kooku du gor. Boo ko dee bàyyi bàyyi, boo ko bàyyee bàyyi koo xam jaam la. Ñaari mu ànd ak yow nga dig ni lu waa ngóor jigéen bu ñu ko amee dañ ko wote, nga déposé ko ensemble ba pare nga bind ko ni ko maanaam déposé nañ ko, nangu laa tontu. Nga jëkk ko mu jël discours wane ne moom day toloore ngóor jigéen. Kooku yaakaar naa ne su boobaa dañuy war a xam ni kii du koo xam ne kun war a àndal la. Beneen bi mooy lu Yàlla gën a bind, lu mu Yàlla bind yépp ci doomu aadama la gën a bëgg. Ngay taxaw di wax ay nit naan kii dafa nuroo ko xaj, kii dafa nuroo golo dàngin. Yaakaar loolu du wax responsable aussi tamit. Touba jafe-jafe yi ñu dund, dama see dugal sama loxo au lieu que may wax. Bi mbënn mi amee, ginnaaw ba Sëñ Muntaxa jàlle, maa fi man ci mbënn mi. Amul benn responsable bu ne si département bi bu def li ma def. Dégg naa sax am na ko bokk si ñoom nekk député Pastef taxaw ne man damay wër ci ministère yi ak directeur yi di wut xaalis di jënd ay moto pompe ak ay machine wala indi Touba. Même loolu bu amoon, war naa dem wuti ko indi ko jox ko waa Touba. Même bu amoon te la nga ko wax sax du dëgg. Man maa jël sama alal moom jaay samay oto, am si bénéfice, jaay samay kër, boole ko sama salaire di ko indi Touba, parce que moom laa ko yéene. Touba laa ko yéene. Man yéenewuma Touba. Comme tey ji li waa Touba am, ñeneen ñi war ko am, ñu yéene ko ñeneen bàyyi Touba. Bu ma sañoon milliards yëpp Touba lay ñëw. Foofu la sama xol toll. Xëy na bu fekkente ne amul xam-xam bi, amul alal bi, amul dayo bi, tax ka maanaam la may def mu metti ko, na ko wax ak Yàlla, mais bañ ko wax ak man. Te ña ma koy jox si population bi soxla nañ ko, dafa waroon def ko man. Parce que tey jii bu fekkee bi mbënn mi amee, 50 moto pompe yi ma njëkk indi, 2000 litres carburant yi, ay tuyau, juróomi député yi newoon si département, bu ñu ko defoon kon Touba maanaam mbënn mi jeex. Te chaque année ma def ko ba pare taxawu leen. Ku xewle mën nga gis muy dëj, muy ngénte, bu ñu taxawee ensemble national di xas Sëñ Touba, may jóg défendre ko ba ci Cheikh Omar Diagne ak ministre de la justice bi ñu taxawee. Man dong nekkum fan, mais man dong maa jël kàddu wax ko, parce que amoon député, yeneen député yooyu fa nekk, Sonko moo leen gën a ñor sëñ bi. Parce que misaal bi mooy yow boo amee sa taaw nga tudde ko Sonko, bàyyi sëñ Touba, bàyyi yonte bi, bàyyi sëñ Fallou mi sëb sëriñ, bàyyi sa baay, kooku Sonko moo la gën a ñor sëñ bi. Kon jàpp naa loolu moo lay wan ni la ñiy wax loolu dañoo bëgg maanaam xëy na xam ne Cheikh Abdou Bara mooy seen adversaire bi gën a dangereux ci dëkk bi, raw ci réew mi. Parce que li nga xamante ni maanaam moom la ñuy bañ ko leen koy wax, moom laay wax te moo ma dara. Léegi beneen bi mooy li jëm ci jafe-jafe askan, wax naa leen ko. Dëkk bi ndaw ñi amuñu liggéey, amuñu formation. Moto Jakarta yi daw si biir dëkk bi, am nañ procès Ousmane Sonko ak Diomaye boo xamante ni arrêté la, boo xam El Malick da koy def après la élection législative yi. Bépp Jakarta man buy daw da nga am permis, da nga am ñaari casque te yaa koy fayal sa bopp. Loolu waruñu ko wax. Lan moo tax ñu bañ ñu wax loolu? Léegi mu waxee lu ñu ne nangama nangam, bépp ni oto bu ne fii ñun tuddal la rim, état bi da koy bloqué, parce que danaan léegi rim yi dañoo war a am kayit comme ñëpp. Mais dëkku yërmaane nga bëgg a ñëw Touba imposé fi loolu, wan ni Touba dëkk yëpp ñoo bokk yam léegi. Mais loolu waruma ko wax. Te fii nii bi nga xamante Macky Sall mi ngi fi woon, ñu war a peinture taximaan yi di leen jaay doole, bi ndawee si man lañ ñëw ma leen di kaasa boobu passif amagu fi. La ma doon kaasa taximaan yi ba peinture taxi yi, loolu lay kon ne di kaasal jakartamaa yi, di ko kaasal oto Mbàkke Touba yi, di ko kaasal rim yi, di ko kaasal alu Dakar yi, parce que loolu mooy li ma war. Li may kaas nii, est-ce que benn intérêt nekk na si pour man? Déedéet, lu dul intérêt Touba. Beneen bi mooy bu fekkente ni damaa dëkk Touba, Macky Sall ànduma ak 12 at ba mu dugg ma kaso ngir Ousmane Sonko mii nii ak xeexal Touba. Tey mu nommé woon fi ay nit ku si mel ne Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara, nekkoon conseil général bu Jidda, ñu joxoon ko cërub Sëñ Fallou. Ku si mel ne docteur Khadim Sylla, dëkk Daaru Xudos, ñu joxoon ko ngir Daaru Xudos, ñome woon ko li nga xam mooy ci affaire aj Màkk gi. Ku si mel ne sëñ Cheikh Fatak Diop, ñooñu Ousmane Sonko toog dàq ñoo ñëpp di doomu Touba. Loolu waruma see wax. Am loolu daf leen a neex yéen waa Touba, loolu da lay wax te gisuma kenn koo xam ne yaa ngi si xeex ci loolu. Loolu bokk na si li tax ma am naqar, parce que man bu ma dee défendre nit, défendre Touba, ay nit saay-saay yoo xamante ne ressources yi lañ yor ak xalaat bon ak xol bu bon, ni ma Yàlla bi neexu leen, ñu may jëbulise ngir li may défendre Touba, te sàkku nañ si man ñëw woo si ma pour ma ànd ak ñoom, ànduma ak ñoom ngir taxawaay bi may taxawal dëkk bi neexu leen, ñu bëgg maa yàq. Kooku nag su boobaa waa Touba ñooy seen responsable. Bu ma waree woteel, woteel ma ngir argument yi ma leen wax ngir défendre Sëriñ Touba. Bu fekkee dañu war a wote Pastef, ñu woteel Pastef, parce que ñoom ñiy saaga Sëriñ Touba foofu la ñu far. Kon su boobaa ñoom ñu jël seen responsable. Waaye man daal la ma war def dinaa ko def, la ma war a wax dinaa ko wax, te kenn mënu si dara, parce que man nee naa la saxaar laa, ci kaw raay bi laa nekk, Sëriñ Touba mooy sama gaal.
Mais est-ce que nag kàddu yi nga yëkkati du benn problème boo am ak Ousmane Sonko? Parce que gis nañ bi élection présidentielle yi jàllee, gis nañ nga nekk seen wet bi si président di ñëw, ñu bari nga yëkkati ay kàddu yu seet di ko jëme si ñoom, ba taxaw wax sax ni sama àndoon ak Amadou Ba, bu ma demee ba bàyyiwaat ko ñëwaat si ñoom, dama gisaat que ni gis nañ am nañ ay yéene si Touba, gëm nañ Touba, bëgg nañ Touba. Nga wëlbatiku tey nga taxawaat di leen ŋàññi. Est-ce que dañ laa boolewut si biir coalition bi wala dugal la si liste bi moo tax nga taxaw di leen ŋàññi?
Mosoo gis ma ànd ak Ousmane Sonko ci dëkk bi mu ñëw fi.
Mais yaa ngi doon ànd ak président.
Président de la République buy ñëw si dëkk, député dëkk bi war naa dem teeru ko, te dama jot invitation. Loolu mooy yàlla ma dem teew. Président de la République ñëw fi pour parti, dafa ñëw pour président de la République, chef de l'État la. Ma nekk député département Mbacké bu ma population bi fal. Préfet département bi yónnee ma invitation, wane ni maanaam bépp député wala au conseil wala maire yëgal na ne président la dafiy ñëw. Damay dem teew, ànd ak moom ba ci sëñ Muntaxa mii sama sëriñ, nekk sama kilifa. Bu mu fa jógee ñëw sama kër, bàyyi ko mu dem la muy def. Loolu maanaam manque argument mooy comme li nga wax noonu, mooy li nga wax noonu mooy manque argument, parce que njiitu réew buy dem bu ko population bi teerut, kooku du nit ku baax. Ndax Macky Sall ñëw na fi, ànduma ak moom, woote na fii nga xamante ne mooy lancement autoroute Ila Touba bi, ma dem teew. Inauguration hôpital Cheikhoul Khadim bi, dem naa teew. Dernier visite Touba bi, dem naa teew. Lu tax waxuñu woon loolu? Mais premier ministre Ousmane Sonko bi muy ñëw, kenn gisuma fa, invité wun ma, te politique fi indi woon.
Mais teewul daan nga yëkkati ay kàddu yu seede.
Ñaareel bi.
Si moom si élection yi jàll.
Présidentielle bi mu jàllee, toog naa 5 weer, plateau bi ma toog Am naa yéene laay wax te jàppale ngir projet Touba. Nan ko génne waat aussi.
Même wax nga aussi ni doo opposant, da ngay nekk.
Waaw kay, xam nga lan moo tax wax loolu? Mooy yéene bi ma amoon pour jàppale si projet Touba yi moo taxoon. Parce que Ousmane Sonko moo ñëw ci sëñ Mountakha, indi projet yoo xamante ne li Amadou Ba bëggoon a def ci élection présidentielle, ba ma engagé jàppale Amadou Ba ngir lim yéene Touba. Ci 5 fan yu mujj ci campagne électorale bi, Ousmane Sonko dafa ñëw pour bëgg ko matérialiser. Ñoom bi ñu jotee ci réew mi, mu ñëw toogal sëriñ bi, wan ko projet ni dana ko lancé le 30 octobre bii passé, ci la ko waroon def lancement bi. Man bu ma bëggee Touba di défendre Touba, jàppale woon Amadou Ba ngir intérêt yu amoon si Touba ak population bi ak coono yoo xam ne ñu ngi ko jànkonte si ay ndox, jafe-jafe ndox mu ñuy naan ak assainissement, ni woon dana ko saafara te duñ ko fay. Projet bi am na, mi ngi fi, financement yi disponible na. Boo waxee loolu, mu bëgg Touba, dama ko jàppale woon. Bu élection yi jeexee, ñiy jot réew mi, buñ ma waxee ni ñoom lañ bëgg ngir bëgg Touba, waruma toog ni leen dinaa leen seetaan accompagner leen si Touba. Loolu laa leen wax de.
Mais lan moo waral changement bi?
Léegi nag, la ma waxoon sëñ Mountakha ci le 30 octobre amul benn. Ñaareel bi, gis naa ni Touba mi nga xamante nee na moom dañ koy jàppale, ba ma amoon engagement ni dinaa leen jàpp si projet Touba yi. Touba am na ay jafe-jafe mbënd, juróomi nit faat si, déclenché plan Orsec, premier ministre tegu fi tànkam, ministre de l'Intérieur tegu fi tànkam.
Mais yónni yoon na fi ay
ministre force armée tegu fi tànkam, ba noppi déclenché plan Orsec, ba pare amul benn maanaam fonds boo xam ne comme ni ñu ko def Bakel ba fu mbënd amee, jël ko muy fonds boo xam programme spécial la pour Touba. Loolu amul. Ma xam ne lan waxoon benn teggunu ko ses.
Da nga xeeb.
Ñaareel bi li teg ko waat mooy gis naa ni ba ma leen di wax loolu boobu, Cheikh Omar Diagne mii tey jii wax ñaaw ji sëñ Touba boobu, wax jooju génnagul. Kon jàpp naa ni bu fax ji génnee, ma gis ni ñoom ñi nga xam ñoom la engagement jàppale pour Touba saafara woon ko, damay jàpp ne ay complice lan ak Cheikh Omar Diagne, ndax naar bu ndaw lu mu wax si bu mag bi la ko gisee. Ñaar ñetteel bi, ma gis ni am na ay doomu Touba yu ñu faloon bokk si njabootu sëñ Touba gi, kii nekk doomu ndey sëñ Muntaxa, kii bokk Daaru Xuddoos, kii bokk si kër sëñ Fàllu, te aw mu lu dul loolu, ñoo ñëpp ñu dàq leen, te ñooñu intérêt Touba la woon, ñan fal nekkul intérêt Touba. Muy ñett. Ñeenteel bi, ma gis ni Touba bi ñu fi tuggee ba tey ji may wax, amul benn xeer buñ teg pour si Touba. Tëli yu yàqu yi ne si dëkk bi, benn tëli buñ fi defaraat amul. Te defaraat tëli bu yàqu moo gën a yomb junni yoon maanaam jël maanaam 100 milliards yóbbu ko Touba, yóbbu ko fi, te defuñu ko.
Pourtant Amadou Ba mi nga àndal nekkoon na 12 ans si état bi, te gisoo tali yàqu yi fi lañ ko fi.
Amadou Ba 12 ans yëpp dama ko contre ak Macky Sall. 12 ans yëpp damaa contre Amadou Ba ak Macky Sall.
Lu tax tey lu soppeeku ba nga àndal?
Li sopp ko mooy bi mu nguur gi jeexee, Macky Sall dem, ma xam ne Macky Sall jeexal na ci jëf ju ñaaw ju mu jëf. Àndoon na xale yi, xale yi jël réew mi.
Te mu ànd ko.
Amadou Ba, mu ànd koog Amadou Ba, mu ànd koog Mimé yam, te parce que Mimé ngi fii tey, man maa ngi fi ma nekkoon, ndax sëñ Touba laa def, topp ma Amadou, topp ma Sonko, sëñ Touba laay topp. Amadou Ba ñëw maanaam tëggul guyam ni am na yéene ak projet yoo xam ne jëm ni si Touba, te mosuma koo dégg ci Macky Sall mu wax ko. 5 fan ñu mujj si campagne, ma jàppale ngir sëñ Touba. Ousmane Sonko ñoom ñëw nii, biñ jotee si réew mi daan def projet yooyu noonu ngir jëmmi sëñ Touba, toog nañ 7 weer teguñu xeer, benn projet pour Touba amut. Ba pare ma gis ma gis nga cin bu naree neex bu baxee xeeñ, cin bu naree neex baxee xeeñ.
weer teelut nag ci
Wax na sëñ Mountakha wax bu teggiku. Am nañ yéene boo xamante ni lu ñëw na bu ñaaw la jëm si Touba, ànduma ak ñoom ci yéene boobu. Gis naa ñuy saaga sëñ Touba ñoo xamante ni Ousmane Sonko moo leen fat ak Diomaye Faye, jox leen sécurité, yokk seen doole. Gis naa doomu Touba yu nommé woon ñu dàq leen. Gis naa ndaw ñu nekk si Touba yéenewul leen yéene bu baax, muy moto Jakarta yi, muy taximaan yi, muy leen ak yeneen. Gis naa ni fii nga xamante ni mooy mbënd bi mu amee, gis naa ni taxawul leen. Gis naa ni aussi tamit taxawaay bi mu war a am jëmee ko si dëkk bi des na. Tëli yëpp yàqu na, gis naa ni defuñ fi dara. Gis naa ni maanaam ñi ngi bëgg fayloo ndox Touba pour dindi wormaay Touba, gis naa loolu. Waaye yooyu yëpp bu dajee nag te ma bëgg Touba, mënumaa taxaw nag ànd ak Touba bàyyi leen ñoom. Waaw wala déet? Wala yow da ngaa bëgg maanaam ma topp leen ba fàtt intérêt Touba? Yow loolu nga bëgg yow.
Mais est-ce que du buruxlu bi gars yi waxoon ni moom nga bëggoon ci ñoom, jàpp nekk seen wet, ñi boole la ci liste bi, li la ko deful rek moo tax nga bëgg a taxaw di dem laaj?
Man benn buntu laay borom, buntu sëñ Touba, amu beneen buntu.
Pourtant ànd ak Pastef nag, ku ko def da ngay mën a sa yoon dina mën a leer, n'est-ce pas, non?
Waaw, léegi lan la ma Ousmane Sonko mën a yokk Pastef? Lan la mën a yokk? Nekk naa député ñaari mandat, xawma leen.
Élection législative yi ñoom ñoo tax nga dem assemblée. Wala Ñoom bokk nañ ci ko li tax ñu
Non, loolu amul. Yow nag yaa ngi saaga population bu Touba.
Yow nag vraiment respecté woo ma, respecté woo Touba, parce que kilifa gu toll ni man, magum jëm mu toll ni man, nga naan Ousmane Sonko moo tax nga dellu assemblée, kooku respecté wu.
Mais gis nañ ni projet Yewwi Askan Wi ak Takku Wàllu, moom moo porté woon, moo nekkoon tête de liste bi. Moo ñëw fi battre campagne ànd ak yow.
Parce que ñàkk xam-xam moo lay war Takku Wàllu amutoon sax instant boobu noonu.
Wàllu Sénégal la.
Wàllu Sénégal, man mi maa joxe turu Wàllu Sénégal.
Wàllu Sénégal laa bëgg a wax.
Man Wàllu Sénégal, man mi maa joxe tur bi. Te bi may créé Wàllu Sénégal boobu, Yewwi Askan Wi am na, ànd ak Ablaye Wade si Wàllu Sénégal googu noonu. Wàllu googu noonu ci laa demee woon élection, parce que bi may dem ci liste boobu noonu, xamul woon dañuy ànd ak waa Pastef, waa coalition, maanaam Intercoalition bi.
intercoalition.
Dem nañ ba maanaam à la dernière minute bi intercoalition doo ko am. Kon man ba may dem yaakaaruma woon ni sax coalition dana am.
Bi nga ko xamee, Lu tax génnoo si?
intercoalition. Intercoalition lan moo tax ma siy génn? Ablaye Wade moo ma tànn, ndax bu doon maanaam pexe-pexe Pastef muy waa Yewwi Askan Wi te waa PUR bokkoon si, bu doon seen i pexe kese jooy na, kon du ma nekk, kon du ma dugg foofu, parce que ñoom baare woon. Ousmane Sonko jamono yooyu def na si def ji rafet, parce que nee na woon lii ñu ko waa PUR baare, amul sañ-sañu baare ko si loolu, parce que ñun soxla wuñu koo xam ni da nga naan am naa ak man démb problème, tey mu ñëw nga koy baare si ay liste.
Mu défendre la daal.
Loolu Ousmane Sonko defoon na ko, loolu ñu ngi ko si sant. Mais nag taxutoon ma ànd ak ñoom, parce que nee naa leen woon comme deme na nit bu la bañee da nga koy wan ni ko maa la gën a bañ, parce que man Sëñ Tuubaa taxaw ñu bañ ma ak li may wax dëgg. Dem ànd ak Ablaye Wade mi sama waajur, nit ku baax la, ñu ànd xeex bi ne ba nga xam ne ñoom buñ xajaloo duñ mën a gañe, mais intercoalition am. Mais teewul si bañoor Ablaye Wade laa demee. Ba ma demee tamit toogalu ma Pastef, toogalu ma Yewwi, toogalu ma wala dama toogal Touba. Tey liñ ma meree ñoom muy ñetti coalition yi ban fa nekkee, waa Pastef wote gi may wote bit Sénégal moo tax ñu mere ma si ba jëbuli si ma député bi nekkoon fi wane ni damaa dem Qatar mission joxe sama précaution Omar Youm, te loolu du dëgg. Wote naa fi bit Sénégal pour 54 millions jëm si Touba ngir ñu war si def université bi, te li yéen fay def ci budget bi la bokk, courant ba fa nekk si budget bi la bokk, li nga xam moo jëm ci assainissement bi ak moto pompe yu bees yi ñu jëndoon ci jamonoy màggal gi ngir def ko si forage yi ci budget bi la bokk. Moo tax budget boobu bi ma koy wote, député Pastef wote wu ko, dafa contre budget bi ngir intérêt Touba moo tax ma def ko, mais def ko contre moom pour intérêt Sonko. Lan moo tax waxuñu woon loolu? Ñoom ñu mere ma si loolu. Waa ñi nga xam benn bokk mere ma parce que wax ji may wax Ousmane Macky Sall neexu leen, ñu mere ma. PDS mi ma àndoon ak ñoom ci coalition, ñu mere ma, nekk seen vice président groupe parlementaire. Lu tax moo tax ñu mere ma mooy parce que ñoom dañoo bëggoon yokkal Macky Sall mandat, d'accord ma si, ñu mere ma ci loolu.
Waa Pastef ñoo bëggoon a def.
Non, waa kii, waa PDS.
Ah ok, PDS, d'accord.
Muy coalition bi ma bokk. Bi ñu bëggee yokkal Macky Sall mandat ànd seeg Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi nii, dama lànk bonte loolu. Dem ànd ak Yewwi Askan Wi dugal recours, ñoom tam ñu mere ma ci loolu. Nga xam à tout moment bu soxla askan wi taxawee, mais ma taxaw. Te Abdoulaye Wade moom waxoon 2017 bu ngeen demee assemblée na ngeen nekk député de peuple, bañ a nekk député de parti. Gis nga département Mbacké mi amul lu ma nit mën a tuumaal wala nga mën ma koo jëbale si lu dul Cheikh Abdou Bara Dolly défendre ko yoonu Sëñ Tuubaa, mi ngi dimbale askan wi. Mën naa bokk bañ a bokk yow position nga di ma xas di ma jëbale si, waaye heure bu ma bokk yow position da nga naan jàmbaar laa te góor la. Te ñoom xam na ne élection 2022 yi xam na ni jàpp naa si, parce que financement campagne bi génn naa si, génn 10 oto dugal fi.
Dugal si Amadou Ba.
Ba pare jamono financement campagne 2022 bi laa wax.
Ok, élection yi.
Élection yi passé, Amadou Ba li ñu boolee ci coalition la, jiite parti la, yor sama coalition, nekkal fi askan wi, moom mu tëgg coalition, ñu dem waxtaan pour juboo ci intérêt Sénégal, ñu ànd coalition.
Ñu ànd ko. Nan nga gisee kàddu yi sëñ Cheikh Thioro yi barki dem bi fii Ousmane Sonko ñëwee, mu taxaw wax ni magi politiciens yi nekk fii ñoom ñëpp daañu dem retraite? Bi ñu koy wax xel yëpp dina dem si yow, mu bari wax ka ni ñu si bari dañoo taxawoon fii di mbubboo Touba te mosuñoo def dara si diwaanu Touba. Nan nga gisee kàddu yooyu moo waxoon?
Waaw, xam nga kàddu yoo xam ni bon, kàddu xale la rek, xale bu amul xam-xam, yaruwul. Loolu moo tax may wax loolu. Xam nga nit koo xamante ne da ngaa yëkkatee kàddu nga ne yow ab jeeg nga nekk sëtu Sëñ Tuubaa, ni Ousmane Sonko mooy sa jëkkër, moom ngay sëyal.
Waxee ko noonu, n'est-ce pas? Non, bi mu koy wax si wàllum politique la waxee.
Da ngaa bokk Pastef?
Non, bokkuma Pastef, mais parce que kàddu bi mu wax leer na ñëpp, parce que li mu yëg.
Ah, lan moo tax ma da ngaa bokk nga ree?
Non, ree gi ma ree mooy lu tax nga bëgg maa boole Pastef te bokkuma Pastef.
Man bu ma santee Mbàkke, am na kàddu yoo xam ne jóge sama gémmiñ. Ousmane Sonko ñoo doon défendre loolu waa ngóor jigéen bi, te boobu mi ngi si oto bi, moom ngay wax sama oto na nga génn waat image bi, naa la ko yónnee boo koy tagg nga teg image bi. Kàddu yi Ousmane Sonko waxoon ni moom ñun bu ñu amee majorité daañu criminaliser loi ngóor jigéen bi. Boobu moom mu ngi sama oto, maa ngi si oto bi, si Ousmane Sonko si oto bi, ñu ñett ñoo noonu sama oto.
Loolu boo ko tegee dana fàttali Sénégal yi xam ne man li may wax dëgg la. Léegi kooku nga xam ne défendre 2022, 2 at am ñu jël réew mi ñoom. Tey nit wax ni moom ab jeeg la boo xam ne Ousmane Sonko lay sëyal te deetu tas.
Ci politique.
Baat boobu noonu, même foo ko mën di jëlee, dafa ñaaw ci koo xamante ni tey dafay tolooru nguur jigéen. Ku tolooru nguur jigéen, góor ñëw ni dafa bëgg day sëy ak yow, bu sëy ak yow sëy boo xam ne tas, bu demee Assemblée nationale sa jabar lay doon. Am na kàddu yoo xamante nit politique waru ko def, parce que li na am moo ëpp mooy Sëñ Tuubaa te moo ëpp politique. Ousmane Sonko day jàll, Abdoulaye Wade jàll na, Macky jàll na. Tey ana ñi fi nekkoon ànd ak Macky Sall, lu nekk ñu yàq ko, ñu yàq ko ngir pouvoir bi ñu amoon. Macky jeex na te des na fi askan wi. Ana man mi àndoon ak askan, maa ngi toog konte ànd ak askan wi, ah musuma ànd ak pouvoir, nii Ablaye Wade, nii Macky Sall, nii Sonko, nii pour le moment. Kon jàpp naa ni kooku bu fekkee ay wax lay wax, waxam amul solo. Tey fii nga jaar muy tëli bii nga jaar bi nga dugg sama kër, tëli bi maa ko fi def, askan wi tax ma def ko fi. Courant bii nga gis muy tàkk fii yëpp ci koñ bi maa ko fi indi. Ndox mi ñuy naan maa ko fi def. May laa ne machine wal, may laa ne machine soq, jàppal naa ne ci financement. Boo demee Ndindi fa ñuy wax sancaan yi, yóbbu naa fa ay ndox. Tey boo demee fii nga xamante ni mooy alam gi, lampe fa tàkk maa ko fa def. Boo demee Bakura, mayoo naa machine wala machine sox ba pare di kaasal askan wi. Léegi lan la mën a jàpp ni man damay wax rek defuma dara? Man lu ma ñàkk si politique ak sama alal fii moo tax ma ñàkk ko. Moo tax pourtant ñi mu ëpp alal junni yoon ñu ngi si dëkk bi te kenn def fi dara lu mu fi def. Dan ma war a encourager ci loolu. Mais comme Sëñ Tuubaa laay defal, bu ma si am fayu nit ñi am fay Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Muntaxaa mi nga xamante ni maanaam mooy sama sëriñ, nekk sama yaakaar, làq naa ngërëm si taxawaay bi may taxawal dëkk bi. Ba raay bi ma joxoon nga xamante ni man lan tànn meilleur député bi ma ko joxee mooy Sëñ Tuubaa gërëm na la, wax na ma ko bisu àjjuma. Jël raay bi yóbbu ko si néegam.
Moom sëriñ bi.
Moom Sëñ Muntaxa. Kon jàpp naa ni man bu fi yemoon tey jii sax mu neex. Man gis nga bu ma nekkul député bii ñii, du teeka ma dëkk fi, du teeka may dimbale dëkk bi, du tee may taxaw di taxawal Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Biirtum am nag pas-pas, maanaam say maanaam loo xam ni da nga mën a am légitimité taxaw assemblée fa ñuy nosee ko ñot ci ñu war faa def ay procès yoo xamante arrangé wul Touba. Su boobaa peut-être da nga am maanaam xolu bu metti parce que mënoo dem pour défendre Touba. Waaye du ma am xol bu metti parce que subaa dinaa xam ne li ma Sëñ Touba defal moo ëpp loolu. Sama ambition lii rek la: dellu ensemble ngir loi ngóor jigéen bii ñu criminaliser ko, peine de mort bii ñu indiwaat ko ensemble, ñu indiwaat ko, li nga xamante ne mooy loi amnistie bi ñu indiwaat ko, ñu dindi ko parce que dafa war a jaar ndax 86 personnes yi faatu war nañ ko leeral. Offense au chef religieux, mbirum Cheikh Omar Diagne bi ñu def ko loo xamante ni képp koo xamante ni def nga ko ñu modifié article 80 ba kilifa diine bu saagaati, maanaam kilifa diine buñ saagaati yoon dal sa kaw. Li jëm si retraite bi ngay wax nag, xëy na ba mu koy wax dafa juum, xam naa ñeneen tax muy wax, mais man taxu may wax parce que descend man sama retraite politique du am xamul tax, ndax tant que maa ngi fiy nooyee dem ak a ñëw dinaa liggéey Sëñ Tuubaa ci politique ak ci lu dul politique.
Xëy na moom fi mu ko waxee mooy élection yi di ñëw day jàpp kenn ni dañ leen di gagné comme ni ko baaxoo di ko defee élection yi ñu weesu.
Kooku Touba la aju, mais bu gañaay bi du aju si moom parce que moom nit ñi taxul muy wote, moom nit ñi taxul ñu wote ci.
Mais est-ce que du li feeñ ci élection yi weesu taxul dëggul foofu baaraam ngir mën a.
Xam nga déggoo ma, élection yi weesu moom taxul ñu wote. Dégg nga kay ñu bokk si ñoom. Ñoom kii si la ñoom, dégg nga ñoom leen wax. Ma koy masawu parce que dañ koo tëj si kaso bi 2 at te ay bëtam yàqu fi. Ñoom ñu jël réew mi fàtte ko te moom la doon ànd di xeex. Ablaye Sylla kii nu mu tuddati waa ji Sylla, Abdou Sylla.
Abdou Sylla.
Abdou Sylla tey bëtam daanaka yàqu na. Nga gis ko ñu wax Samba daa ànd ak ñoom tamit jot fi lu nekk. Tey jii maanaam ñu ay transhumants jënd leen ñooñu. Tey Abdou Sylla kan moo gën a nekk mérito député? Kan moo gën a mérito nekk Assane Mbacké député? Ak ñeneen ak ñeneen.
Mais ñooñu ba tey ñu ngi ci.
Mais waxuma la, dama ne kan moo leen gën a nekk tamit mérito député, parce que kooku ngay wax noonu moo leen xatal parce que dafa ñu accaparé yëpp. Nit da ngay yaatu, nguur dafa yàgg te yaatu. Beneen bi mooy Abdou Sylla moom noonu Tey dañ ko waroon a jàppale mu fa dem faju bitim réew, ñu jox ko passeport, parce que ñu ngi ko jox gënuñu ko. Loolu mooy li war. Fii nii Touba faluñu ngir moom. Ñi wote Sonko tax ñu wote woon. Bii paas Diomaye lañ doon woteel. Xañ Macky Sall la woon, du Cheikh Abdou, parce que nekku woon candidat. Bi yoon candidat la. Touba bu ñuy wote, wote woon pour Amadou Ba, dañuy wote pour Cheikh Abdou Bara Dolly.
Kon da nga jàpp que ni le jour si da ngay Touba dina tourner la dos pere Pastef ngir mën la jox.
Li ma lay xamal daal mooy fii laa la koy waxe, waxuma daan gagné de, waaye le Pastef am du ko amaat.
Élection yi ñu weesu.
Waaw.
Mais teewul dina gagné.
Ah, bu gagné baax na, man sama yoon aussi. Ah, man bu gagné man naa nekk député rek. Man waa Touba même bu mu wote lu ma diaspora wote ak waa Sénégal dinaa nekk député, parce que neuf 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 député Amadou dana ko am.
Foofu sax moom laay jëm ci. Gis nañ ni Cheikh Abdou, lu si bari élection yi ñu weesu ci liste départementale bi la daan nekk. Tey mu dem di boo xamante ci liste nationale bi nekk neuvième. Loolu est-ce que du ñàkk perte yaakaar kenn ni doo gagné département?
Xam nga loolu wal ne nit da nga war a am xam-xam booy wax, def analyse. 2017 département laa nekkoon parce que aw ma woon parti politique, dama bokkoon ci parti investir ma. 2022 ma yor mouvement politique, sama mouvement ànd ak coalition, coalition bi investir ma si département bi.
Département bi.
2024 ma am récépissé parti politique, nekkoon candidat élection présidentielle, nekk chef de parti, jiite coalition. 2024 ñëw, ma am sama caution ba fay sama banque ba pare, am sama sec, ñu war demal suñu bopp élection. Ñu def coalition, def intercoalition, sama coalition propose sur la liste nationale. Nii la mbir mi demee. Tey jii ñeneen si liste nationale nekk ay chef de parti comme man ma nekk chef de parti, ñu proposé ma foofu, aw ma sañ-sañu gan. Te nag maanaam jàpp naa ni ku falu ñaari yoon département war ngaa mën a bàyyi ñi nga xamante ñoo ne si yi nga jàppale ñoom ñu falu département. Lii la mbir mi demee, mais demul neneen. Du lu ma sàkku proposé bu jóge sama coalition, coalition bële nga xamante ni mooy coalition jàmm ak njariñ, accepté proposition yooyu noonu, ñu def intercoalition man ak ñoom pour que jàmm ak njariñ liste mooy dox fii si dëkk bi.
Loolu moo la yóbbu liste.
Loolu moo yóbbu liste nationale. Waaye man ku ne xam ne gaynde naa, man du ma daw.
Mais neuvième jàppoo di soriwut si fi nga nekk.
Même bu soree baax na, même bu ma nekkul député baax na, même bu ma nekkee député baax na, parce que Sëñ Tuubaa laay sant su boobaa.
Cheikh Abdou, ñàkk nekk député du wàññi dara ci dayo bi mu am si wàllum politique. Retraite googu Sëñ Cheikh Thioro di la wax, est-ce que du kon bu boobaa doo fa jëmee?
Sénégal député day yem 2024 kese, waaw wala déet?
Dëgg la. Day ko waaw.
Wala yow da nga maa yéene bañ a nekk député?
Déedéet, di ñàkk yéene sax.
Léegi loolu si loxo Yàlla nekk, di ma soreetul, lu Yàlla def baax na.
Ñi ngi ci dernière émission bi. Gis nañ ne campagne bi bari woon na ay violence, mën nañu cee war jàpp sax diggante Pastef ak Sàmm Sa Kàddu, ba am ay gaañu gaañu yu métti yu fi amoon. Demaan nañ ba ci digg ba xawoon naa dal. Naka nga gisee violence yi entre ñaari coalition yooyu?
Dama ko naqarlu, di ko condamner fermement, parce que nag violence xajul ci réew mi. Parce que violence bi dafa metti woon, metti goo xam ni ñun dund nañ ko. Taal fi ay kër, taal fi ay station, ay nit faatu si, ay nit damm si, yàq fi liggéey. Loolu pour man war naa jeex. Te loolu lañ séntu woon te mu jeex bu boy yi jëlee réew mi. Mais gis na ni tey booy dañoo jël réew mi, mel ni ñoom ñoo continuer nekkaat ay opposition encore ba tey ci ay kaddu, parce que kaddu nag ñaar am, violence ñaar la, dafa am verbal, am physique. Parce que nit ku la romb fii di dem yoonam, jotuwut ak yow dara, di campagne campagne am, yow waroo ko provoquer di wax loo xam ni day indi violence.
Sonko de la ñu wax, n'est-ce pas, ñoon ñu dal seen kaw.
Waaye léegi nit ki bu fekkente ni yow da nga naan Sonko Sonko, tey kii romb na la nga wax ko ko, xëy na neexu ko, est-ce que yow Sonko Sonko mënoo xaar ba Sonko ñëw nga wax ko?
Mais loolu jar na dóor na, gis na ni yow def nañ la ko te pourtant boobaa ji jàmm rek moom moo si.
Mais xam nga lu tax man Touba laa dëkk, du ma ko def. Moonte Ousmane Sonko mii ànd nañ man ak moom sama woto, benn xale bu jigéen ne Adji Sarr, Adji Sarr, ñu dóor ko, mu ni garde ko nangam taan leen ndeyam.
Moom Sonko moo ko.
Moom Sonko, man ak moom ñoo ànd. Tey kër googu noonu bu la neexee nga def fa reporter. Boo ñëwee ba tëli bi ñaari pono nga jàdd jëm Daar Rahman, fi tëli bi yàqoo foofu am na benn kër bu nekk si kaw tëli bi fi garab gi nekk, xale bu foofu la daw di dugg, xale bu jigéen. Loolu xam nga am na. Moonte pourtant kooku dana Adji Sarr rek. Lan moo tax boobu Adji Sarr boo ko tuddee si kanamu Sonko mu wax ne nangam taan leen ndeyam ba pare, maanaam mu ne nit ki Nan tudd sama tur si kii? Est-ce que lu ko kee déranger ñoom, est-ce que kii tamit déranger ko si loolu? Ñaareel bi, ànd na ma ak moom ñu dem ba booy dugg Taïf ci mairie bi, am benn xale bu góor bu taxaw foofu ne Adji Sarr, xale ba doon ko doo ba dam mbagg mi. Loolu may wax yow, nan dem laaj foofu. Bii dem Sadio te maa ngi ñoo ànd te moo ko santaane. Violence boobu fi la ma fekk de.
Mais loolu Sonko def ko rek, est-ce que keneen waroon na koo def?
Maanaam waaw, xam nga lu ñaaw lu ñaaw la. Mais fàttali effet dafa am solo si nit. Man li ma gëm laay wax. Loolu Sonko moo ko santaan ñu defoon ko. Kooku ñu dóor ba dam mbagg mi ci buntu mairie bi bu Taïf bi, foofu la nekkoon ci sama kanam. Kooku tey bu ko yegee dana ko xam. Te dana Adji Sarr, Adji Sarr rek ñu romb suñu karawaan. Kon fekkente ni tey am na lu xew Koungheul, ñaawlu naa ko. Bu fekkee am lu am si Saint-Louis, ñaawlu naa ko. Mais noonu laay ñaawloo kàddu yi Abbas Fall yëkkati, noonu laay ñaawloo lin lakk seesu Pastef bi. Gis nga violence, maanaam seesu Sàmm Sa Kàddu bi, Sàmm Sa Kàddu.
Taxawu Dakar, waaw.
Taxawu Dakar, noonu laa ko ñaawloo. Noonu laa ñaawloo woon aussi bi ñu lakk seesu Pastef bi ci jamonoy Macky Sall, muy Kër Maodo. Gis nga, damay sant Yàlla, xam lu tax? Mooy kenn mënuma waar man ci wax lu dëgg. Bu ma ànd ak Ousmane Sonko, damay défendre dëgg. Bu ma bàyyi Ousmane Sonko, damay défendre dëgg, parce que dëgg mooy li njëkk, mooy liy mujj. Te Ousmane Sonko mënu ma def député parce que nekk naa ko ñaari yoon te xawma ko. Bu ma dee def ministre la ma def, te ministre boobu noonu liggéey Sëñ Tuubaa ma ko gënal. Mënuma may kër parce que am naa ko, nangu na sama 13 kër fii may wax ak yow, di xaar ñu delloo ma ko wala 300 millions.
Moom Ousmane
Bi ñu toogee ba tey, waaw. Mënu may oto parce que oto yi may dawal ñoom amuñu ko. La ma mën a defal mooy lan? Mooy Touba gii ma am, am Serigne Touba mu jox ko cër, jox ko gëdd, respecté population bi, respecté kilifa diine yi, ñi saaga Serigne Touba mu dàq la ñu watul waa ngóor jigéen bi. Lii la ma def mu neex, lii moo ma gënal poste député, mais du leneen. Léegi nag, est-ce que maanaam bu ma nekkul député, lan lay wàññi si man? Day tee ma dund, ah, day tee ma dëkk fi, day tee ma ñëw fi. Bu ma nekkul député bi yoon wala léegi ma laajaat boo yàgg laaj bi yàggee nga am ti.
Naka gisee kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati nag di ko jëmale seen tête de liste bi, fu mu taxaw tudd turu Amadou Ba bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mais il faut ñu moom tudd Amadou, parce que Amadou Ba moom mooy patron, moo ko jàngal, ëpp ko xam-xam, xam nañu tamit mooy adversaire am, ah, boo xamante ni moom rek moo mën a jëlee réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk, parce que xam na ndax deful. Ousmane xam na li xew bu baax a baax a baax, am na sondage bi, xam na ni mënut a am majorité.
Ah bon?
Xam na ko de.
Ak mbooloo mi koy topp ful bi ci département.
Xam na ni mënut a am majorité. Gis nga meeting bi nii, ay carte jóge na Khombole, Bambey waxi nopp.
Bu Mbàkke bi.
Waaw, doon ko organiser, fay ay nit ñu jël ay car, jël ay tiset indi, te loolu dawul am.
Pourtant ñoom woote nañ fii Arena, nu mu tuddati, Dakar Arena, nit ñi di joxe seen xaalis.
Dajale ay bis fii, day leen fa ay bis ci permanence bi.
Mais ñooñu waa Mbàkke bi ñoo ko jël dem ba noppi fay seen xaalis dugg si biir.
Ku fay bis, ku fay bis yi?
Mais est-ce que du ñi nekk Mbàkke ñoom ñoo ko fay, maanaam population Touba?
Non, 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 xamoo li xew, xamoo li xewul, xamoo li xewal, da nga xam li xew nga bëgg leen a faral. 2022 xam bi ñuy campagne, jëluñu ay bis, woowuñu nit ñi, joxu leen ay bis de, teewul gagné nañ fi li ñu fi gagné woon, gagné ba am solo. Lan moo tax 2024 ñëw ñu luy ay bis, tey fay ay publicité yoo xamante ne diggante Mbàkke ba Touba, tey seeni poste nga fi fay nga fi fekk, ah, jël ay millions fay ko presse bi ngir que ñu defal leen seen promotion. Lan moo war loolu? Mooy ñoo yor nguur gi. Est-ce que man mi wax ak yow ba nekk si opposition bi ba fi muy wax nekk si opposition, sama campagne sensé na? Moo tax nekk si dëgg rek moo wër.
Kon daal da nga jàpp ne majorité bi ñu bëgg moom duñ ko am au soir de le 17.
Yàlla dama koy joxe, waaye man yaakaaruma ko. Yàlla nag mooy joxe.
Buñ ko amul, yéen ak jàppoo la de, wala Sàmm Sa Kàddu mi ngi fi.
Réew mi daal, bu ñu bëggee dimbale Diomaye Faye, Amadou Ba la ñuy jox maanaam majorité bi, parce que sowee Diomaye mooy jox majorité Amadou, parce que Ousmane Sonko bu amee majorité, li amoon diggante Mamadou Dia ak Senghor mën naa am ci réew mi, parce que ñin fal ci liste yi, Diomaye xamu leen, te benn bis Diomaye am amul.
Te ñoom ñu bokk Pastef, Diomaye nekkoon secrétaire général bu Pastef.
Xam nga maanaam député Pastef la ñuy dokk ak député Ousmane Sonko, mais du nekk député de République du Sénégal.
Gars yi neen Diomaye mooy Sonko.
Kon kay bi mu falee Samba Ndiaye, Sonko ne nañ ko dàq, Diomaye du ko dàq. Xam nga Diomaye sax maanaam moom foofu wane na fi boppam, parce que Samba Ndiaye mi saaga Ousmane Sonko, Ousmane doon ko dàq. Cheikh Omar Diagne mi saaga Sëñ Touba, Ousmane Sonko néewu nañ ko dàq.
Mais Diomaye ko bàyyi si palais ba tey, yokkal ko ñaari garde corps. 2022 dama àndoon Ousmane Sonko di wax ni Macky Sall day xeex Touba, dafa bëgg a daganal ngóor jigéen. 2022 moo tax ñu wotee la ñu di.
2024 nga wax ko, ñu woteel Diomaye.
2024 mu wax ko parce que lii laa gisoon. Est-ce que la ma gisoon nii tey am na wala amul? Parce que Cheikh Omar Diagne mi fan la bokk? Lu ma leen wax rek, buñ ko bàyyee ba sa kanam dana ko gis, parce que ba ma leen di wax loolu boobu xamoon naa ne lii dana am, parce que gisoon naa ne boobu duñ taxawu Touba, dana am ñu bokk si ñoom ñuy xas Touba. Loolu moo tax ma waxoon ko. 2024 bi ñëw nii, la ma doon wax si Macky Sall, ma gisoon ko di mu koy def, loolu laa gis ñi moo tax ma wax ko. Moo nee ba wax ba gis naa ni defutuñ ko suba, maanaam moom deetuma dégg ma di ko wax.
Question bi mujj bi, élection yi la 17 la. Yoon bi mu jaar, jàpp nga ni élection yi leer te ànd ak sécurité dina ànd ak dal dina am.
Moom la ñuy sàkku de, moom la ñuy ñaan aussi, moom lañ bëgg tamit, rawatina fii si département Mbacké ak Touba. Waaye nag élection yi bu jotee, ki war a wote na nga dem wote, te ko wote pare nga dem ñibbi sa kër. Bi ñu yore opposition bi, ñun ñoo doon woot ni bu ñu wotee ba pare nan toog. Léegi ñoom ñoo yor nguur gi, xanaa ñoom duñ woote te ko wote toog. Xam nga élection présidentielle bi lëkkaloo woon nan comme ni ñu ko defee démb seen réunion bi nii, bu Cheikh Abdou Bara ñëwatee nan ko yuuxoo ci élection yi. Doon wax nan loolu waa Pastef yi pour ñu sonkoriser ko, pour que mu mer nangam nangam. Mën nañu sama buntu kër bi sax sonkoriser moom. Xam nga man du yàgg-yàgg ba ma wax leen dara, mais moo lay wan ne la maanaam maturité amuñu maturité, maanaam amuñu maturité boo xamante ni mën nañu joŋoon si démocratie. Nit da nga war a dem wote, nga dem sa kër toog. Comme man bu ma wotee pare dama ñëw sama kër toog, warumay bureau, ñi war a wër bureau de vote yi ña nga fa, parce que bëggumay génn di jox sax influence nit ñi. Li war a xew ëllëg Yàlla xam na ko pare ak Sëñ Tuubaa. Lu xew nag d'accord naa si. Ku gañee tamit dinaa la féliciter, ñaanal la, parce que ñoom élection présidentielle bi ñu gañee, man maa leen woo féliciter leen. Man aw ma maanaam rëyte, aw ma soxarte, parce que nekkul sama xol. Nii ma solo lu weex noonu laa ñaan sama xol weexe noonu. Ni xol nii ma solo lu weex noonu laa ñaan Yàlla képp koo xamante ni ab jullit nga, nga nekk taalibe Sëñ Tuubaa nga mel noonu. Nit warul soxor, nit warul iñaan. Bu leen Yàlla joxee dana leen muñal ñu continuer. Waaye bu fekkee ne gis na ni Touba gii nii taxawun taxawaay bi ñu dinaa leen rappeler ni Touba la ngeen fooxoon defu leen ko, comme ni ma ko defee nii may wax ak yow nii rek. Kon loolu moom laa war, mooy sama rôle, loolu laa war def. Bu mu war a nekkaat député, damay nekkaat député. Bu mu warut nekkaat député, Yàlla wax na kii nekkaat député ba pare. Mais lu si man am rek dinaa nangu dogalu Yàlla. Ah, di sàkk waa Touba yëpp ñu woteel ma, ndax sëñ Touba mi nga xam moom la ñuy nekkal di ko défendre, taxawal Touba. Bu fekkente ni tey la ma leen di wax ak la ma defoon saf na leen, neex na leen, ñu continuer. Bu fekkee dama bëgg a jënd Ousmane Sonko mi nga xam du doomu Touba, ñoom ñu jënd ma Ousmane Sonko. Man de mënumaa am lu ëpp Touba, mënumaa dëkk fu du Touba, te gis naa ni kenn ku nekk la nga am moom ngay jàpp, moo xam nu mu mën di mel. Te jàpp naa gënumaa yées nag si politique, parce que bu Bignona mën a wote Ousmane Sonko ngir doomam, Fatick mën a woteel Macky Sall ngir doomam, waa Touba mën nañu wote Cheikh Abdou Bara ngir doomam, ba pare nekk taalibe Sëñ Touba. Yëf yi yëfu Ousmane Sonko ak Cheikh Abdou Bara Dolly, parce que nag joŋante foofu la nekk. Liste nationale laa nekk, mu nekk liste nationale. Te li am solo mooy leader may leader, te xañ ko majorité moo gën si dëkk bi, ndax jàpp naa ni jox ko Cheikh Abdou Bara Dolly moo gën jox ko ki nga xamante ni ab taawam Sonko la ko tudde, wala maanaam mu nekk jeeg bi seeg Sëñ Touba, waaw, te muy seeg Ousmane Sonko.
Ñu ngi lay jaajëfal, kàddu bu mujj ngay tàggoo.
Bon, kàddu yu mujj yi may tàggoo mooy di sant population Mbacké ak Touba ci lu démb li passé ak li ñëw ak li ñëwagul. Di leen gërëm nag bu baax a baax a baax a baax, di sant sëriñ yi bu baax a baax a baax si ñaan yi may ñaanal. Lépp agsi na, gis naa lépp. Nan xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly mënuma fay waa Touba ak lu mën a am ëllëg mënuma leen a fay, parce que li mu war defal defal nan ma ko nag. Mais man li ma war defal Touba aussi defal naa leen ko. Leen bokk du jeex muy sëriñ bi. Sonko day jeex, Diomaye day jeex, mais Sëriñ Touba du jeex, du mas a jeex. Foofu laa nekk, foofu laa leen di woo. Nan dem wootee ma liste jàmm ak njariñ, coalition bi ma nekk muy Amadou Ba, guy gi la photo Amadou Ba na si, maa si nekk numéro 9. Buñ bëggee ma delluwaat pour teewal Sëriñ Touba ak diine ji, ñu woteel ma ngir ma àggale projet yi taxawal Touba ak département bi. Bu fekkente ne bëgguñu nag ma dellu, su waatee dinaa sant gërëm lañ jàpp Sëriñ Touba mi nga xam du jeexal. Di sant Yàlla bu baax, di gërëm Sëriñ Touba, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ak xalifa général Baye Fall. En tout cas di la rafetlu tamit émission bi, di sant waa Rafah TV yëpp ci taxawaay bi, rawatina jëm si diine ji ak wane li nga xam mooy liggéey sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi nga jaajëfal yow tamit sëriñ bi, di Si nangul gi ñu ko nangul, ndax gis na ni xat na, wax dëgg Yàlla nga nangul ñu ko. Dañ lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla yoon bi nga nekk sëriñ bi yombal ko ba li nga bëgg si réew bi Yàlla kàttanal la ba lépp mat, incha Allah.
Amiin.
Am nañ ci yaakaar baax. Di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel Rafah TV, jox leen di daje. Xam naa noonu lañ koy continuer, incha Allah rabbi. Tey la ñuy tëj campagne bi, mais suba élection yi, incha Allah rabbi, daañu xëy suba dem si centre de vote yi nekk ci wàllu Touba, warale leen lépp lu ci am, incha Allah, ak woteeb sëriñ bi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Couvrir ko, incha Allah.
Incha Allah.
Ba nii résultat yi di génne, incha Allah rabbi, dara du leen ci. Di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.